Association wu tailleur styliste Diobass yi, ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di rafetlu jeetaayu tey bi muy journée de formation yi nga xam ne kale nañ ko. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, di dalal gan yi, président Mamadou Seck, merci, jërëjëf président ci taxawaay bi, ci ni ngi ñuy accompagner depuis le début, ndax du ñu wax ne guléet association tailleur styliste Diobass yi dañoo jàpp ne ci biir nga bokk, tey ci membre actif yi nga bokk, mën nañu wax loolu. Salle bi miin nga ko, association bi miin nga ko tey, ndax jéego yu mel nii nga def tey yàgg nga koo def. Duñ wax ne guléet la, vraiment yaa ngi ñuy jàppale ci expérience bi nga am ci association. Ñun depuis bi ñuy tàmbalee ci récépissé li dox association bi, yi ci bëri yow lañ doon jokkool, nga di ñu teg ci yoon, jaar leen fii, def leen nii. Kon wax nañ, mën nañoo wax ne association bi bu ñu demee ba tollu fii, am nga ci rôle bu mag bi nga joué. Loolu ñu ngi koy wax pour ñii nga àndal xam ko, ngeen xam ne moom du fi gan, kon du fi gan. Kon merci président, ndax lii jiitu na sax ngay nekk président, ñun ak yow jiitu na sax ngay nekk président. Ñu ngi lay féliciter, ñu ngi lay encourager, ñu ngi sa gannaaw comme ni nga nekkee sunu gannaaw, nekk sunu biir. Président, merci beaucoup ci accompagnement bi, kontaan nañ ci trop. Di remercier aussi ñi ngi fi yónnee formateurs yi, di suñuy doyen, ah, di suñuy professeur, di la wax ne kontaan nañ ci ñoom, ndax peut-être ñu bari sax xëy na jàppoon nañ ni buñ fi ñëwee duñ fi yokkoo, ndax fii ay borom at yi rek fi nekk, ay chef d'entreprise. Waaye formation bi depuis ba fi ñu ko tàmbalee bi fi mu yem, ay maanaam ay techniques yu bees ni porte parole bi wax léegi, seen porte parole monsieur Sidibé wax na dëgg, ah Soumaré, autant pour moi, monsieur Soumaré, merci. Lii vraiment mënul woon a ñàkk. Ah, ñu ngi ciy xalaat nag yeneen i événement ñu gën koo yokk, gën koo dolli, ndax xam-xam moom du doy, xam-xam taxawut benn bërëb di xaar. Effectivement li mu wax dëgg la, maanaam ñun ñi ñëpp ni jàngee ñaw ak fi ñaw tollu ay jéego yu sore la. Méthode boobu méthode bu baax la, mais jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. Kon loolu mooy objectif wu ñu créer journée yii. Ah, loolu dinañ ko yokk incha allah, waaye lépp ñu ànd ko ak yow. Kon loolu tam ñu ngi la koy, dinañ ko gën a programmer pour yeneen i journée. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax, formateurs yi, vraiment merci beaucoup, ndax jàngal mag yombul, waaye nag ànd nañ ci ak bëgg. Explication yi leer na, lépp leer na, vraiment lépp leer na. Yaakaar naa li ci des ci ñun la des, mooy liñ fi jëlee ñu jéem koo jëfee ni ko monsieur Soumaré waxe, buñ demee appliquer ko. Kon loolu laa bëggoon a wax ci chapitre boobu. Di remercier aussi tailleur Diobass yi, xam nañ ni ñoom sax ñoom ñëpp ñëwuñ, événement bi la moo tax fokk ñu defaat lu mel nii, ndax dinañu amal njëriñ, dinañu amal njëriñ, surtout nag ñi basé wu ci localité bi. Ñun boo gisee suñu lépp dañ koy bëgg a def fii au niveau de Diobass, parce que dafa am ñi fi nekk te xam nañ ne xam-xam toujours ci ville yi lay gën a gaaw a màggee que village yi. Moo tax toujours dañuy bëgg ñoom niveau bi waa ville bi yor Boo ñëwee fii au niveau des villages, nga fekk ko fi. Kon loolu bokk na ci li tax ñu gën a sawar ci formation bi. Xam-xam noonu la mel, ci ville yi lay gën a doxee, ci lay gën a gaaw a màggee ci village yi. Kon loolu dinañ ko gën a kalewaat. Di remercier tailleur yëpp, tàmbalee ko ci président Baye, ndax nag du lu yomb nga jiite mbooloo di wut programme yi leen jëmale kanam. Kon président Baye, merci beaucoup. Président aussi ñu ngi koy féliciter, di ko encourager, di ko jaajëfal, ndax vraiment day sonn ngir association bi jëm ci kanam, ngir ñi mu jiite aussi gis seen bopp ci association bi. Kon président, merci beaucoup ak staff bi nga àndal, secrétaire général Babou, trésorier Ndiémi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo yore commission yépp. Kon ñu ngi leen di remercier vraiment. Liñ bëggoon a wax bëri na, waaye nag kàddu yi mënul weesu kàddu yi cant ci président Baye mi nga xam ne moo jiite association Jobaas bi, ak président Mamadou Seck mi nga xam ne moo ñuy dooleel ci biir ak ci biti. Kon vraiment, pour tënk daal, mën nañu wax ne bëgg nañ torop te jële nañ fi xam-xam. Loolu ñi fi ñëwul ñoo dul mën a xam niñ fi jële, mais ñi fi ñëw depuis début formation bi fii ñu toll, xam nañ ne lii ñu dollee ko ci métier mi mënu cee ñàkk. Te c'est sûr, buñ delloo fañ jógee ci seeni atelier, buñ fi appliqué liñ fi jëlee, dinañ gis amélioration ci wàllu coupe costume africain. Ku ne xam na ne dafa nekk à la mode, ni nga ko waxee léegi. Loolu moom remarque la, maanaam remarque la bu ñëpp def. Dafa nekk à la mode, te xam ngeen ne ñaw day dox, tendance la rek. Fi mu toll nii dafay tendance, dafay tendance. Te it ku ko mënul, maanaam ku ko maîtriser wut, lu bari rëcc na la ci ñaw tey, lu bari rëcc na la ci ñaw tey. Moo tax formation bi vraiment ñu ngi ñaan Yàlla mu amaat te bëri, ndax lépp njëriñ lay doon rek ci tailleur yi, renforcement de capacité. Fi mu toll nii état bi sax, bu ngeen xoolee programme am yu bëri, lan la? Formation. Tey taux de chômage bii am, jàngal nit ba pare amul métier, lu ko waral? Parce que formé wuñ ko, amul formation. Ndax xam-xam ak formation du benn. Mën ngaa jàng te amoo formation. Kon formation moom dafa nekk lu utile, loo xam ne kenn ku nekk war nañ laa former ci domaine bi nga nekk sax. Nga jàpp ne mën nga ko ba maîtriser ko, dañ la ci war a former, ndax dana ci am yoo xam ne buñ la ci formé wu dana la rëcc, te ci biir la bokk. Surtout nag métier ñaw. Métier ñaw ni muy doxee dafa gaaw, dafa gaaw te taxawul benn bërëb. Ni nga wax dëgg la de. Képp ku jàpp ne moom nañ la ko jàngalee woon rek, xaw ma noo ko waxee, terme bi nga utiliser mooy yërëm naa, xaw ma.
Maanaam ku ni mag laa bu ma jàngi.
Mu ngoog.
Ma jàngiwaat.
Waaw, yërëm naa mag moo xam ne nee na du jàngiwaat métier mi ndax mag la te mën na ko. Loolu wax nga dëgg, ndax moom fa mu màggee ñaw weesu na foofu, ñaw weesu na foofu bu yàgg. Kon vraiment merci président, encore merci président Baye. Waaw, vraiment merci beaucoup. Association bi aussi ñu ngi leen di remercier, ndax c'est pas facile, ñun ñëpp bàyyi nañu ay yitte, waaye nag war nañu koo jaral. Kon ñu ngi remercier mboolem ñi fi teew ñëpp, di remercier ñi nga xam ne aussi ñoom lañ àndal liggéey bi yëpp. Kon vraiment ñu jox président rek, ndax li ñu war a wax yëpp mënta jeex, waaye nag suñu xol sedd na. Jëlee nañ fi daal xam-xam boo xam ne vraiment jàppoon nañ ne duñ ko soxlaatuñ ko, li nga wax léegi, mais vraiment jëlee nañ fi njëriñ daal. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.